Maanaa su ma nit laajoon ne ma waxtaanu Serigne Samba yi dafa bari lool, ban nga ma ci wax benn rek boo xam ne su ma ko dégloo ma defar sama àdduna ak sama àllaaxira? Benn benn waxtaanam rek bii ma lay bëgg a tegal. Am na ay épisode nag, naa ci dugal yéen nii. Bii laa koy jox na ko dama déglu ko. Bii koo mën a doon ak koo mën a doon ak foo mën a bokk, boo ko dégloo rek, dégg ko rek, di nga defar sa àdduna ak sa àllaaxira. Yàlla xam ne waxtaan bu yéeme yéeme.
Noonu Yàlla yi ci nekk ak na ngay jaare te ñoom. Doomu aadama li ñuy wax alxawaas xams, maanaam yëguwaay yi, sens yi, bu ci nekk day xëpp mbalit ci xol di ko lëndëmal. Bët day xëpp mbalit ak ndox mu salte ci xol, di wàññi leeru gëm, di xiir nit ñi ci bànneex. Bët mooy xol lépp lu ñu tere bëgg ko, bëgg gi mu ko bëgg mu def ay tache ci xol bi. Loolu mooy mbalit mu salte muy sotti ci xol bi te dëkke ko. Wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Nopp itam di bunt boo xam ne day sotti mbalit ak ndox mu bon ci xol, ci ndabal xol. Loxo noonu, tànk noonu, nopp noonu. Kon doomu aadama bi kon dugg na ci xuru lëndëm. Xamal nañ ko xuru lëndëm bi mu nekk lu mu koy yóbbe ëllëg, xamal nañ ko lëndëm gi na mu koy lore, xamal ko yoon yi lëndëm gi di jaar ba lor ko ëllëg. Ba xol tilim, borom du bëgg Yàlla, du ko jaral dara. Julli ñaari rakka dem Dakar dellu see ko gën a yomb. Lu ko waral salte boobu dugg ci xol bi, te ñoo ko def. Mu des keneen muy xel. Xel moo leen di may doole. Li nga gis bëgg ko te mu xaraam, li nga dégg sa nopp ñu wax ko te mu xaraam, li nga làmb daj ko bëgg ko te mu xaraam, xel a koy xalaat, di la ko rafetalal, di la ko yombalal, di la ci xiir nga dem ci. Bu dul woon xel, fa nga ko gisee wala fa nga ko déggee nga koy fàttee. Kon dama war a yar xel, war koo jaarale yoon wu jub, bu ko defee xol set. Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinina. Jihaad ci Yàlla mooy ñett yi: gàttal sab seet. Man ñi ci nekkoon suyuqu tarbiya ak suyuqu tarqiya dañ daan wax ne la bul xool lu ëpp 5 mètre ci sa kanam. Boo gàttalee sab seet, taxoon njàpp, boo taxoon njàpp, néewalal say wax. Yoonu tarqiya ngoog, yoonu tarbiya ngoog. Arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu lwilayaati: sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. Jëmm ji bi xolam setee ba nga xam ne aar na ko, aar ay yëguwaayam yépp, bët ak nopp ak lépp, mu ngi mel ne li ñuy wax, li tubaab di wax vide, alfaraax mënul am ci kaw suuf lañ waxoon, dana am lu jafe la. Lu dara nekkul fokk ngelaw, air moo ciy dugg. Xol nag mooy loolu. Bu fekkente ne lu bon duggatul, lu baax, leer Yàlla mooy dugg si. Bu leer Yàlla dugg see, day buux lépp lu dul Yàlla. Dootoo mën a bëgg lenn lu dul Yàlla, dara lu dul Yàlla dootu la saf, dootoo ñeme lenn lu dul jëm ci Yàlla. Foo jëm rek mu tiital la, foo jëm loola tiital la. Boo xalaatee li ci nekk, daan ko waxtaane. Ñuy wax bi suñu borom di misaal ñi gëm dëgg-dëgg: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Daan ko waxtaane insha Allah léegi.
Doomu aadama am ay jaarwaay, waxtaan nañ ko ay yooni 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 yoon, rapport ruu ak jëmm ni muy demee. Nit ki nekk ci biiru ndeyam, rapport ruu gi ak jëmm ji lu woyof la, du yëg yi ci àdduna, du yëg ngelaw, du dégg bruit, du xam dara. Rapport bi dana gën a dëgër bu juddoo, lu yëngu mu dégg, lu romb mu gis, lu mu xool xam na mu mel. Buy nelaw rapport bi dellu gën a faible ci tuuti, dootu yëg ci li ko wër dara. Bis bu deexee rapport bi gën a tee woyof, ruu gaa nga fu sori, bàmmeel bi nekk fii, waaye am na lu dox seen diggante ba nga xam ne lu muy yëg, lu ñu koy defee ca ruu ga mi ngi koy yëgee ci bàmmeel bu rapport bay suuf itam. Waaye nag ñetti jaaruwaay yi, àdduna, barsàq, àllaxira, mooy jaaruwaay yi nit di jaar, te bu njëkk bi di wommat ñaar yi ci tëb yépp. Ba jaaruwaay bu njëkk bi mooy àdduna, bi mu nekkee ci àdduna, àdduna di këru yu ñu tere kese yuy lore, di këru yu ñu santaane trop te seytaane ngemb. Waxtu woo jëmee ci lu baax rek seytaan dal di ngemb raxasu. Waaye lislaam moom dafa yaatu te leer, lu ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo. Yoonal nañu nga ne bismillah, ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah, seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi, dana am lu muy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu Yàlla. Nga bokk ak ku gëmul Yàlla mu def la noonu. Ngay tëdd ci sa lal wóoruloo bismillah, mu tëdd ak yow ba suba. Ngay jàng alquran, alquran suñu borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ida qara'ta alqurana fasta'id billahi min ashaytan rajim. Ndax leeru alquran seytaane añaane na ko mbindeef, añaane na ko doom aadama, ba boo tàmbalee di jàng te néew la auzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, mu fatt sa xol, leer yu bari du dugg. Ngay ub sa bunt, néew la bismillah, mu ànd ak yow. Ngay ubbi, néew la bismillah, mu dugg ànd ak yow. Ngay naan, waxuloo, mu ànd ak yow. Dund gi nag, dund àdduna gi, roo dafa woyof, maanaam dafa néew doole. Bu ma ko waxee, bu mu duggee ci yaram, yaram ëpp ko doole fuuf nag, te bëgg lu koy lor rek, lu bon. Foofu jihaad a ngi fi, wallazina jaahadu fiina, dal na dugg si foofu. Waaye loo gis rek am njàng la, baa siin miim ngay tàmbalee, da ngay bijji di tari alquran jëpp. Ku la dégg ngay tari te xamul woon fa nga tàmbalee ak na nga tàmbalee, day defe ne yow mi kat aw rab nga wala jinne nga, ni nga mokkale alquran ji. Fekk ne la nga daj ak fa nga jaar, tuuti tuuti ja nga doon def noonu ko def ba mokkal alquran ji, boo ko defoon itam set wecc ba àgg ci Yàlla, di ndabal leer Yàlla ngay doon, ndax sa xol bi bu muccee ba set wecc rek, ndabal leer Yàlla ngay doon. Dana waxtaane yi ayibal xol, ci yi muy lekk ak yi muy naan ak yi muy gis ak yi muy wax ak nit ñi mu bokkal adduna bi dëkk ci.
خديجة الأبل الأمل في العلم والأدب ربي والعمل بأمنا عائشة إني ما يدرني في أردين والسماء بأمنا خفصة خل بيني أبد وبين ما يجور سوءا ونكد بأمنا زينب زين ما سر مني وما بطن وجعلني وسر بمالك وسافعي وأبي خليفة وأحمد لسجبين بجاي جبريل استجب سؤالي وبلغ لي مبلغ رجالي بجاي ميكائيل قبل النعمة ونفي يجعل مثل خيس الكرما بجاي إسرافيل قبل الغسمة وتكفني أوال يوم الأمة بجاي عسرائيل كل يا جميل طول خياتي وكسع بعد اللغين وجعل توسل لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي وليجد وللذي دعاني لنزمي بالأمر والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والحناية.
وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والعذاب وبالبسارات وبالسرور عند مماتنا وفي النصول. وسليا وسلما على النبي وآله مع صحاب النجوم. واغفر لوالدي واغفر لي جميع أهلي وجملة الصحاب يا سمي. واغفر لكل ذي تعلق بيا واقعا سعادتي يا ربي يا ولد بنا وخونا وكلنا وهب لنا خسا ختام ربنا. وسلي على النبي وسلمي واقض بي حاجة كل مسلم. وسلي على النبي وسلمي وعلي مع شعاب النجبين. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة صحابي يا سميع. واغفر لكل ذي تعلق بيا واقعا سعادتي يا ربي يا. ولد بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن ختام ربنا. وسلي على النبي وسلمي واقض بي حاجة كل مسلمين. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, kon jërëjëf borom Touba, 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 kon jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Borom Touba sant nanu la Mbàkke, sant nanu la. Borom Touba wóolu nanu la Mbàkke, sant nanu la. Jërëjëfaade borom Touba Mbàkke, sant nanu la. Jërëjëfaade borom Touba Mbàkke, sant nanu la. Adi borom Touba.
صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النعيم. صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النعيم وآله وصحبه وأنغمي بلا أذى يا خير مبح منهم. صل وسلم يا منيل البر على الذي سميت عين الغر وآله وصحبه وبالبرور جدلي بلا غداوة ولا غرور. صل وسلم يا إلهي على نبي الله صحد الله والآل وصحبه بلا تناهي. يا من حماني عن المناي يا من لو الأمر كمثل الخلق. صل على المختار صاد الخلق وسلم عليه في الآل وفي شهابي في القال ثم ما يفي. يا باقيا لي كان دون غممي قد الصلاة لقتيم الأمم. وسلم عليه في الآل معا شهابي يا من دعاي سمعا. صل بتسليم على غذ الغرب ورافع رتب كاشف الكرب وآله وصحبه والتحمدي وآله مع شهاب الكمل وارفع لوجهك الكريم عملي. يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي ذي المزايا أحمدا. يا ربنا صل وسلم أبدا على الرسول وسرور أبدا. يا ربنا صل وسلم كل حين على نبيك إمام الصالحين. يا ربنا صل وسلم في أبد على قليلك سراج من غبد. يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه واغفر لمن يقرأ ذا النظام في كل زمن. وهب له جملة ما تحتار لو لديك إنك المحتار. وقلت ما عليه من ذنوبي يا مالئا بجاي ذنوبي. وهب لمن يقرأ أو يكتب خير المنى يا من أتتني كتب.
وهب لمن قذذ أو حصل بأي وجه بالنبي أملا. يا ربنا وجه صلاة بسلام لمن له وهبت أفضل الكلام. يا ربنا أوصل سلامي القديم إلى الذي سرت له خير قديم. يا ربنا قلد سلاميك لمن وهبت لي بجاي خير أمن. يا ربنا مد سلاميك بلا نهاية لمن صلاتي قبلا. يا ربنا بشر قليلك القبيب بقدمتي وكل سالق لبيب. آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مشبك. يا من لوجهك الكريم ذا النظام كتبت قد لي الأيادي الغذام بلا أذى ولا جوى ولا غرر ولا حدا ولا بلا ولا درر. يا من لوجهك الكريم ذا الكتاب كتبت هب لي قسمة من الغتاب في كل شيء زائرا وباتنا وانفع به يا مالك المواتنا. واجعل نفعا لذوي الأمصار وغيرهم يا واحب الأنصار. يا ذا الأراد والسماء صل بلا هد على من قمتي قد قبلا. سيدنا محمد والآل وذابي في القال والمال. وسلما عليه واغفر يا غفور لقارئه وألم به النفور. واجعل قروف ذا النظام سرمدا بشارة عظيمة لأحمدا. وصليا وسلما عليه في آله ومن نمي إليه. وادفع به قبل توجه اللغين إلى سوى قاري أنت المعين. واجلب لمن يقرأ خير مراد واترك يا رب الورى خير مراد. وهب لمن يقرأ ما يحبط به سوى يا جميلا ينشط. يا ذا البلاد والحباد صليا وسلما على النبي وكليا في آله وصحبه ولترفع إليك صعي بردا يرتفع. يا ربنا صل وسلم سرمدا.